Asalaamaaleykum ami internet Lougaré TV, di leen wax rek comme ni ñu ko baaxoo defee, ñu ngi fii ci studio Serigne Abdou Mbata Fallilou bu Lougaré TV, ànd ak sama naataange Astou Ndiaye, di nuyu suñu équipe bi ñu àndal, suñu caméraman yi Alassane Ndoye et Momar Dieng, di nuyu suñu réalisateur aussi Ablaye Sow. Di wax rek comme ni ngeen ko baaxoo defee, Sénégal yëpp am na benn événement bu ñuy xaar, muy le 31 juillet 2022. Loolu lu cay xaw élection législative, élection yi nga xam ne ci la ñuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a toogal ndaw réew mi fële ci Assemblée nationale, di deuxième institution. Kon nag loolu yaakaar naa bis bu am solo la. Moo taxoon tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi, bëgg a sensibiliser Sénégalais yi. Astou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu daal également, di leen nuyu yéen aussi, di leen jox seen wàccuwaay. Comme nu nga ko waxee, dañoo ñëwoon tey pour wax ak yéen ci élection yi, sensibiliser leen surtout. Man de ma part, ma wax ak sama morom yi, jeunes yi, ngeen def le bon choix. Sans plus tarder, ma bàyyi ko mu jox ci xalaatam, mu soog a ñëwaat.
Waaw Astou, kàddu yi rafet na. Di nuyu Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci diaspora bi. Di leen waxal ne 31 juillet 2022, bis bi nga xam ne dañoo war a dugg ci 14, ci la ñuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a dem Assemblée nationale, ñu koy wax 14e législative. Nekk élection yoo xam ne élection yu am solo la, élection yu am enjeu la. Waaye di wax Sénégalais yi, lu ci mën di xew rek, ñu dem cee xel, dem cee xol, bañ cee demee doole, ndaxte yaakaar naa Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag nañu fexe ba dem ci jàmm, wote ci jàmm, ñibbi ci jàmm, kii gañe gañe ci jàmm, ñu jàll ci leneen, ndax Sénégal
benn bopp la.
Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te élection yàgg na fee am. Kon Sénégal pays démocratique la. Kon yaakaar naa élection bu ñëwee, war nañoo rafet njort na danañ ko def ci jàmm, coow du am, xuloo du am. Astou nag, dama bëgg nga wax ak sa mbokki jeunes yi, ñoom ban taxawaay lañu war a am le 31 juillet incha Allah. Bu ñu àggee ci bis bi, ban comportement lañ ci war a wane?
Je pense que ñoom ñooy bokk lépp. Suñu jaaralee yoon, lépp jaar yoon. Suñu dëngee itam, lépp day dëng.
Dëgg la.
Di leen wax ni que bu leen dara jaral ngeen di def loo xamante ni fitna la, muy loo xam ne mën nañu lor ñun ñëpp, mu nekk alal ak lu mu mënti doon. Je pense bien que jàmm réew mi ak loo xamante ni day baax ci ñun moo ko gën.
Mooy priorité.
En plus, boo leen demee, ngeen def le bon choix, choix boo xamante ni ëllëg si biir lu mënti am, soo leen tëddee, vous n'allez pas vous sentir coupable. Parce que dafa am yenn saa yi nga voté nit mu def leen nii, buñ koy xas yow da ngay rus.
Da ngay rus.
Parce que tu es le premier à avoir les conséquences, parce que si dëkk bi nga dëkk, lu mënti am, négativité yi si yow lay daanu.
Day daanuwaat.
Donc loo leen ci mënti def, bu leen kenn influencé, que ce soit xaalis wala dara, bu leen dara influencé. Déglu leen seen xel ak seen bopp, ngeen def le bon choix. Encore une fois, j'insiste sur ça, faites le bon choix, bu leen dara wala kenn influencé.
Surtout ça. Waaw Astou, ni nga ko waxee rek noonu la, ndax moom booy tànn koo xam ne da nga ne ko yaa may waxal, wala dénk naa la sama kàddu, fa ma mënta jotee, boo fa demee nga waxal ma sama jàngoro, waxal ma sama tawat, waxal ma sama yéene ak sama bëgg-bëgg ci réew mi, yaakaar naa kooku koo war a wóolu lay doon, koo am ci yaakaar la war a doon, ku mel nenn ki nga xam ne tey bu waxee doo rus, bu jëfee doo rus, kooku la war a doon. Te loolu nag ñu ngi koy commencé ci programme bi ak comportement bi la nit ki nga xam ne daa ñëw dagaan sa baat na bu ngeen ma falee dinaa am taxawaay bi, dinaa jàllale seen mébét fële ci Assemblée nationale. Yaakaar naa kooku nga war a tànn pour mu représenter la. Kon nag député du n'importe qui moo ko war a doon. Kon ba tax na nit ñi ñu ngi leen di ñaan ngeen def li Astou wax, def le bon choix, xool ki nga xam ne moo gën a yayoo nekk député, ngeen woteel ko mu dem Assemblée nationale. Ki nga xam ne bi ngeen ko yóbbu Assemblée nationale, jafe-jafe askan yi dina ko fa wax, njariñu askan yi dina ko fa défendre, te bañ a def rek li ñuy wax vote affectif wala vote partisan. Xool ki nga xam ne bokk ngeen aada wala bokk ngeen cosaan wala bokk ngeen gëm-gëm wala bokk ngeen diine, nga woteel ko, alors que kii li ngay xaar ci moom motewu ko, waaye day sa xarit wala day sa dëkkandoo rek nga woteel ko. Nañ moytu loolu, nañ xool ki nga xam ne moo gën ci réew mi, ki défendre intérêt sénégalais yi. Ah, bu ñu yaakaar naa bu ñu basé woo ci loolu rek, bu ñu demee assemblée daan fa am député yu am dayoo, am taxawaay.
Macha Allah, je pense bien que sax war nañ ko xam, parce que li ñu naan loo gis ci say tàggoo na ci ngoro bi. De par leur campagne, seen li ñu doon def noonu, je pense que di nga mën a xam man kii moom ma doy.
Incha Allah.
Parce que booy da ngay, il faut être vigilant quand même. C'est vrai que les politiciens dañu mën a duper nit. Mais nit da ngay tey nga segg, xoolaat. Xool ki dal sa xel.
Surtout loolu.
Bu la dara yóbbaale daal. Voilà, comme tu l'as si bien dit, moi je pense que choix bi c'est à l'intérieur.
Voilà.
Loolu moo am solo sax, loolu moo am solo ni ko Aïssatou waxee. Waaw, sëy la ko tas rek nuyoo na ca ngoro ga, dañ kaa faalewul. Ah, kon nag comme ay boromi xel lañ, Yàlla dénk ñu ci xel. Ñu nekk ci réew mi, war nañ mën a def suñu càmbar. War nañ mën a def suñu gëstu, xool kan moo am profil bu pour nekk député. Yaakaar naa loolu war nañ ko mën a xam. Te yaakaar naa nag ñun Sénégal ñoo ko bokk. Kenn ku ne xam nañ sa dayoo, kenn ku ne xam na sa taxawaay ci réew mi, kenn ku ne xam nañ yéene bu am ci réew mi. Kon yaakaar naa bu ñu demee ba bis ba, yaakaar naa tànn bu du war a jafe.
Et aussi ñi jëlagul seen carte d'électeur yi. Soo waxee nga ne la damay liggéey, taluma ko, mais seen liggéey boobu, bu leen deful choix bu baax, liggéey bi dootul dox.
Surtout ça, Surtout
Voilà, parce que dem na ngeen jëli ko, ngeen jëm, du affaire ñàkk fayda wala perte sa temps, affaire sa dëkk la.
Surtout ça, daa di lancer un appel rek: boo demee ci maire yi, municipalité yi ak sous préfecture yi, yaa ngi fay fekk pièce d'identité, carte électeur yi bu bari fa, kenn jëlul. Peut-être Sénégalais yi dañuy bàyyi ba dernier moment ñuy profité di daw, boo waxee ñaan suñu carte génn ak génn. Mais carte yi, dem leen jëli ko, dem leen jëli ko, ndax ci réew mi ngeen bokk, bu leen toog di seetaan.
Et aussi bu kenn wax dañoo téye carte, parce que woo nañ ñëpp.
Voilà, woo nañ ñëpp, gars yi ñu ngi sensibiliser, mais malheureusement jusqu'à présent boo demee ci municipalité yi ak sous préfecture ak préfecture yi, da nga fay fekk ne carte yi ñu ngi fa léegi. Surtout ndaw ñi, les primo votants, nañu dem ñu jël seen carte yi, parce que l'avenir appartient aux jeunes. Te jeunes ñëpp, bu fekkee ne yow da nga bëgg sa réew dox, nga yaay xool ki nga xam ne yaakaar nga ne am nga njariñ pour mu doxal sa réew, nga tànn ko. Waaye boo toogee ñu tànnal la, ki ñu la tànnal mën na la bañ a satisfaire. Kon nag ñun ndaw yi, yéen ndaw ñi, ñu ngi leen di wax ngeen dem jëli seen i carte d'identité, ngeen jël seen carte électeur. Bu bis ba ngeen am taxawaay, am maturité bu mat sëkk, xëy suba, préparé dem voté ci jàmm. Boo voté ci jàmm, nga dem ñibbi. Bu fa toog sax di def kii li ñuy wax vote dafa simple: ñëwal nga voté, nga voté, nga dem sa kër ñibbi. Jërul sax ngay toog ci ay bureau de vote di fa nekk di xuloo ko xeex, loolu amul sens.
En tout cas daal, suba ñun ñoo ko moom, ñun ndaw yi. Suñu defaree tey mu baax, suba bi ñun ñoo aye. Ñu defaral ko suñu rakk yi mu baax. Suñ ko defaree tam mu yàqoo, ñun lay yàqul, ndax mag ñi seen wàllu wéy na ba pare.
Surtout ça, surtout ça, ñoom di lancer appel rek, surtout ndaw ñi. Waaw, ndax ndaw dafa am solo ci réew trop. Waaw, bu taxaw xeex jotee, ndaw mooy taxaw xeex. Bu tànn jotee, ndaw moom it moo war a tànn xeex. Dama lay wax na évolution dafa am. Suñu maam yi bu njëkk, pour ñu falu buur, dañ daan rayante, yor jaasi, yor fetal di xeex. Léegi étape boobu jóge nañ fa. Léegi avec une simple carte d'électeur, nga tànn ki nga bëgg a tànn wala nga folli ki nga bëgg a folli. Kon nag jërul saaga, jërul xuloo. Jëlal sa carte électeur, dem ci mbañ gàcce gi, nga xool ku la neex, nga jël bulletin, nga dugal ci mbañ gàcce gi. Kooku yaakaar naa bu su ngoon jotee di 31 juillet, kooku duma nga ko ci sa carte électeur boobu. Bu fekkee ne koo xam ne daf nga apprécier liggéeyam ak taxawaayam, nga jël bulletin nga dugal ko, yaakaar naa kooku jox nga ko courage, félicité nga ko, encouragé nga ko ci taxawaay bi nga ko taxaw ci Sénégal. Foofu la ñuy xaar ndaw, mais pas de ay violence wala ay xeex wala ay xuloo.
Voilà, comme ni ko Canabasse waxee, du ma sànni xeer, du ma lakk kër jàmbur. Damay xaar mu jot, ma dem sànni sama carte. Def leen loolu, seen xel dal. Je pense que c'est tout.
Waaw, loolu la, loolu la. Kon tey lii lañ leen indi loon pour ci wàccaayu élection législative le 31 juillet 2022. Di ko rappeler rek, ñu ngi fii ci Lougaré TV, studio Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou. Di nuyu amek internautes yi, di leen wax ñu ngi leen di indil yeneen
Di leen remercier aussi ci soutien bi ngeen ñuy apporter, ça nous touche vraiment.
Ok, ñu ngi nuyu nag kon ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sama mbokki Lougaré yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu banlieue yëpp, banlieue bépp ñu ngi leen di nuyu. Rawatina waa Guédiawaye, ñu ngi leen di nuyu. Kon Astou, kon xam naa ñu tàggatoo.
On se dit à très bientôt.
Ok, merci.
Merci beaucoup.